Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, ba tey noo ngi ci al azkar, muy tudd gi nga xam ne war nañ ko tudd suñu Borom tabaraka wa taala ci ndigalam: yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kasira. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu bari. Zikr bi nga xam ne moom la ñuy jël tey mooy al istiaza. Al istiaza mooy muslu. Muslu nag mooy làqu ak aaru ci suñu Borom tabaraka wa taala ci lépp loo xam ne looy ragal la. Bokk na ci yërmande suñu Borom tabaraka wa taala ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu gindi leen, jëme leen ci lépp luy yewenal seen dundub àdduna, lépp luy yewenal itam seen dellog alaxira, xamal leen naka lañuy sàmmee seeni njariñ, waaye naka lañuy jaamaarloog seeni noon. Bi nga xamee ne nag noon bi gën a mag mooy Iblis: inna cheytaana lakum aduwwun fattaxisoo aduwa. Suñu Boroom ne seytaane seenum noona, jàppe leen ko ab noon. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala xamal na jullit ñi naka lañuy aare seen bopp ak seeni alal ci aw ayam. Dikk na ci lu ëpp benn aaya ci Alquran muslu ci seytaane. Suñ Boroom ne: wa imma yanzaxannaka min alcheytaani nazxun fastais billah innahu samiun alim. Nee na bu la ak jeng bëggee dikkal jóge la ci seytaane, mu bëgg laa merloo, wala boo meree mu bëgg a yokk mer ma, bëgg la andil ay xalaat ak ay wax ak ay jëf yu ñaaw, na nga muslu ci suñu Borom tabaraka wa taala, mu musal la ci moom. Ndax suñu Borom kat moom mi ngi dégg lépp, waaye mi ngi xam itam li ci xol yi ak li ci yéene yi. Ci suratul Araf, ci suratu Fussilat, mu baamuwaat aaya bi: wa imma yanzaqannaka min alcheytaani nasqun fastaiz billah innahu huwa samiu al alim. Muslu ak jaamu Yàlla la goo xam ne gu màgg la, ndax muy wéeru ci suñu Borom tabaraka wa taala, làqu ci moom ci daw ayu li ngay ragal. Ak jaamu la goo xam ne nag kenn du ko jëme ci kenn ku dul suñu Borom tabaraka wa taala. Ñi ko doon jëme ci keneen ku dul Yàlla, dolliku wuñu lu muy tiitaange, dolliku wuñu lu muy ak ragal. Borom baa ngi koy wax ci làmmiñu jinne yi gëm Yàlla, ñu ne ñoom gisoon nañ ay nit, ay gaay yoo xam ne ci ay jinne lañ doon muslu. Wa innahu kaana rijalun min al ins ya'uzuuna bi rijalin min al jinni fasaaduhum rahaqa. Waaye nee na dolli wuñ leen lu may ak nëbax rek, gën a tiit rek, gën a ragal rek. Ba léegi am na muy ñi samp ay xàmbak, di def ay tuurak, ñoo ñëpp bëgg a mucc ca jaare ko ci ay jinne. Loolu la ñuy def, waaye foo leen fekk jinne yi dañ leen di gën a sonal, dañ leen di gën a tiital. Kon muslu moom ak làqu ci suñu Borom rek lañ koy def. Dikk na nag ay waxi ni muslu yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ci jiitu mooy a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Boobu moom dafa dëppoog aaya bi Ci Suuratu Naxl, borom bi ne: fa iza qara'ta alquran fastaiz billahi min asheytaani rajim. Soo nammee jàng alquran, na nga muslu ci suñu borom tabaraka wa taala, mu musal la ci seytaane. Alquran mi nga xam ne mooy gindee, bala nga cee dugg da ngay njëkk a muslu ci seytaane, aaru, doog koo tàmbalee jàng, ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Kon auzu billahi min asheytaani rajim mooy musluwaay bi nga xam ne moom mu gën a siiw, ndax itam moo dëppoog aaya bi. Waaye itam des na waxit auzu billahi samii al alim min asheytaani rajim. Loolu itam des na ko wax. Moo tax boroom sàcc bi di wax naan: ala ma ata fi naxli yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahala. Nee na musulu daal mën nga koo defee ni mu dikkee ci suratu naxl, waaye nee na boo gënee dolli suñu borom tabaraka wa taala rek ak màggal, te mooy nga teg ci as-sami al alim, nee na loolu kenn du la jàppe kuréer. Kon mën ngaa wax auzu billahi min asheytaani rajim, mën ngaa wax auzu billahi samii al alim min asheytaani rajim. Suñ borom tabaraka wa taala bokk na ci fi mu tuddaat istiaasa ci alquran: idfa billati hiya ahsan, hiya ahsanu sayyi'a, nahnu a'lamu bima yasifuun, wa qul rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Suñ boroom ne lu ñaaw dee ko jeñee lu rafet. Ku def lu ñaaw jëme ci yow, defal lu rafet jëme ci moom. Da ngay wax ne: yow suñu boroom, maa ngi lay muslu ci hamasaatu shayatin, mooy ay jax-jaxalam, mooy ay jàngalam. Maa ngi muslu itam ci yow ñoom seytaane yi ñu di ma teewal. Kon loolu itam, rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun, loolu itam lu mat di wax la. Bokk na ci tolluwaay yi nga xam ne nag des na ca muslu lu mel ne tawat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba bu ko doon jàmbat ne ko daal moom day yëg lu ko metti. Mu ne ko na nga wax bismillah ñetti yoon, nga wax juróom-ñaari yoon a'uuzu billahi wa qudratihi min sarri ma ajidu wa uxaazir, a'uuzu billahi wa qudratihi min sarri ma ajidu wa uxaazir. Wax ko ba muy juróom-ñaari yoon. Maa ngi muslu ci Yàlla ak kattanam ci ayu li nga xam ne moom lay yëg, li nga xam ne itam moom lay moytu. Kon loolu itam muslu la goo xam ne ku am looy yëg ci métit mën nga di ko def. Wér na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tolluwaay yi ñuy muslu itam soo wàccee ci barab boo xam ne yaa ngi fay door a wàcc, wala sax njëkkoon nga fa ñëw, waaye daal ñëwaat nga fa rek, ñëw nga ci barab daal, wàccuwaay bu bees, nga wax a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku wàcc fi barab ñaan ñaan googu, dara du ko fa lor ba ba muy jógee ca barab booba. Hadis boobu Muslim solo na ko. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaq. Kuy tukkee, ku mën na doon daal, nga dem ci barab boo xam ne daal yaa ngi fay doog a wàcc nii daal, nga ñaan googu. Bokk na ci li gën a màgg nag ci lu ñuy musloo mooy suratul Falaq ak suratul Naas. Ñaari saar yooyu nga xam ne moom suñu borom tabaraka wa taala da koo jagleel muslu, def ko muy kaaraangeeg bindeef yi gëm Yàlla. Ay ndigal ak i tere nekku ci. Ah, liñ la ci digal de xanaa mooy nga muslu. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Di ko jàng gannaaw julik farata gu nekk, loolu moom sunna la. Bu dee jullik suba nga jàng ko ñetti yoon, bu dee jullik timis nga jàng ko ñetti yoon, bu dee julli ci des nag nga jàng ko benn yoon. Ak itam booy tëdd, ak itam même boo feebaree. Aïcha radiyallahu anha mi nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa am lu muy tawat ci boppam, day jàng Falaqi ak Naas, af ko ci ay loxoom. Nee na bi nga xamee ne dem na ba tawat ji xaw a metti ci moom, Man maa ko doon jàng, waaye bu ma ko jàngee ci ay loxoy boppam laa koy ëf, raayal ko ko ci aw yaramam ngir barkeb ay loxoom. Kon loolu itam lu mat di def la, jàng Falaxi ak Naas, ëf ko ci say loxo, di ko raay ci saw yaram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na mbir yu bari yoo xam ne daana ci muslu ci biirug julli. Bokk na ci mu daan muslu ci mbugalum bàmmeel: Allahuma inni a'uuzu bika min azabil qabr, wa a'uuzu bika min fitnatil masiixi dajjal, wa a'uuzu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Daana muslu ci fitna yi mbugalum bàmmeel, daana muslu ci fitna yi masiixu dajjal, daana muslu ci fitna yi dund ak fitna yi dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daana muslu ci al ajzi wal kasal. Daana wax ne: Allahuma inni a'uuzu bika min al ajzi wal kasal wal jubni wal haram, wa a'uuzu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'uuzu bika min azabil qabr. Yow suñ boroom, maa ngi lay muslu ci tële ak tayel. Al ajzi wal kasal. Tële mooy loo xam ne xol bi moom am na pas-pas lool, bëgg na lool, waaye man-man moo fa nekkut. Bu dee tayel nag, mooy loo xam ne moom man-man a nga fa, waaye xol ba nanguwut. Loolu mooy tayel. Loolu moo tàggale al ajzi wal kasal. Benn baaxu ci, ndax benn bu ci nekk dana tee jëf. Di la muslu ci ak ragal, muslu ci kumur, màggat ba kumur. Màggat baax na, waaye nag egg ci kumur nag ba mënatoo dara, xamatoo dara, loolu moom lu mat di muslu la. Muslu itam ci fitna yi dund ak fitna yi dee. Daana muslu itam ci fitna yi mbugalum bàmmeel. Bokkoon na ci ay ñaanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan muslu ci sawaalu ni'ma: Allahumma inni a'uuzu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatika wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Rawahu Muslim. Daana wax ne: suñu boroom, maa ngi lay muslu ci dañuk sa xéewal, am xéewal ba yàgg xéewal ga dañ. Moo xam xéewalug wér la, moo xam xéewalug am am la. Te xéewal gi gën a rëy nag mooy xéewal gindiku ba tegu ci siraatal mustaqim, wala yaasu billah, ak jàng daal di am. Loolu lu mat a muslu la. Moo tax ñuy ñaan: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana. Yàlla, Yàlla boo jàngal suñuy xol gannaaw boo xamee ne gindi nganu. Maa ngi lay ñaanit di la muslu ci wëlbatiku jàmm, amoon jàmm ba yàgg aafiya, jàmm ja dem. Maa ngi lay muslu itam ci mbetteelu mbugal, mbetteelu sa mbugal ak sa mboolem ay sànjee luy tax nga mere ab jaam. Yooyu yëpp it lu mat di ñaan la. Allahuma inni a'uuzu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatika wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Bokk na ci lim daan musul moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba tey ñeenti mbir, di wax ne: Allahuma inni a'uuzu bika min nafsin la tashba wa qalbin la yaxsha wa min ilmin la yanfa wa min du'ain la yusma. Yow suñu boroom, maa ngi lay muslu ci bakkan bu dul regg, du doyal, bakkan boo xam ne du doyal ci àdduna, lu mu am rek bëgg ne la ca tegu. Maa ngi lay muslu ci xol boo xam ne du toroxlu, du yëg Yàlla. Maa ngi lay muslu ci xam-xam boo xam ne du jariñ. Maa ngi lay muslu ci ñaan goo xam ne duñ ko nangu. Yii yëpp yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ci muslu. Kon nag mbokk yi, muslu ngànnaay la, kaaraange la lu suñu boroom tabaraka wa taala jox jaam ñi. Comme jaam ñi dañoo néew doole, dañoo néew kattan, dañoo néew ay pexe, waaye suñu boroom jox na leen ngànnaay loo xam ne mën nañ ko dimbandikoo ba muslu ci lor yi nga xam ne yépp mën naa jëm si ci ñoom, ak tolluwaay yoo xam ne itam mën naa diis ci ñoom. Suñu boroom tabaraka wa taala musal leen ci. Kon nag Yàlla nu boroom bi tabaraka wa taala sàmm, sàmmal nu sunu pas-pas, sàmmal nu sunu diine, jàpp ndalal nu nu mën a dund ci lislaam, dund ba dëppoo ngërëmam, ba dajeeg moom fekk ñu am ngërëmam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu